Maa ngi dégg léegi ci information Badara Gadiaga mi nga xamante ni da doon toog ci plateau yi, rawatina ci plateau TFM. Def nañ ko garde à vue foofu ca cybercriminalité, di ko toppeek xawma affaire de mœurs ki kenn xamut, yaa ma gën a xam. Maanaam daal Badara Gadiaga tey du fanaan këram, commissariat lay fanaan. Nit ñi nag gis nga benn mbaam ngi nii naan baax na si moom, dafa bari wax. Gis ngeen benn mbaam a ngi nii nee na baax na si moom, dafa bari wax. Te kii boo demee xëyul, papam xëyut, yaayam xëyut, bàjjanam xëyut. Moo tax boo toogee ne da ngay xeexal Sénégal du ko jar. Badara Gadiaga ñii lay xeexal, kii ne baax na si moom, ñii lay xeexal pour seen papa yi bu ñu feebaree faju, am dépense bu doy, yéen lay xeexal. Yow nga toog nga ne baax na si moom, daa bari wax. Moo tax fii ku toog ne da ngay xeexal Sénégal dam laa yërëm. Assane Diouf mais woon ne day xeexal sénégalais, mu ngi ci kaso bi. Abdou Nguer ne day xeexal sénégalais, mu ngi ci kaso bi. Yeneen sénégalais ne dañuy xeexal sénégalais it ñu ngi ci kaso bi. Moo tax bu ngeen xoolee man ay weer dama jàpp sama njàmbur, kuy xeex xeexalal sa bopp, parce que sénégalais yi jaruñoo xeexal, sénégalais yi ñoo jarut a xeexal. Danga leen di seetaan rek, ku am sombi sombi, ku am mbaxal mbaxal, ku am dëxin dëxin, ku am yàpp yàpp. Xam ngeen ne Badara Gadiaga yi namul dara, mu ngeeg këram, mu ngeeg jabaram, mu ngeeg otom, mu ngeeg lu muy am. Dafa yërëm lekkkatu mbaxalu Saalum bëccëg yi midi lekk mbaxalu Saalum. Dafa yërëm ñii di defar sombi bëccëg, ñooñu da la yërëm. Moo tax bu xëyee nekk ci télé yi ak ci rajo yi pour Sénégal pour mu changer, parce que ñiy toog tey dañoo diggoon Sénégal ne bu ñu toogee dinañ ko changer. Waaye ñiy toog, ngeen baal ma moom, bu ñu leen dénkoon réew mi 50 ans, puso mënuñ ko fa changer. Puso, xam naa ni nag du neex ñu bari, puso duñ ko changer 50 ans laa wax, waxuma la ak changer réew. Parce que nag cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Te gars yi seen reçu bi moom xeeñut neex. Reçu Sonko ak Diomaye gii xeexu xeeñul neex de. Waaw, ñoom seen soi-disant patriotes yi seen bopp xam nañ ne découragé nañu. Projet, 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 projet boo xamante ni kenn mënul wax projet bi fii lañ ko bindee, fii lañ ko war a liiree. Projet boo xamante ni jàpp tëj, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu xoqatal la. Projet boobu de gis nañ ko Sénégal moom. Waaye nag tere mu të bàyyil mu gis. Moo tax bu ngeen xoolee, wax dëgg fa Yàlla, politique bi dama ci maandu ay weer a ngi nii, dama ci maandu de, parce que ba heure wax jotee nag wax naa nag, wax dëgg fa Yàlla. Bu dee rek nit ku ne aqulaay taalaawam lay waxal, Yàlla rek a tax ngay wax, nga bañ a xool Sonko wala Macky wala leneen. Ku xool Sénégal jamono ji xam ne si guuta la nekk. Sénégal puusul paasul, Sénégal puusul paasul, xeexut attewut xeex. Sénégal bi ñu doon gëmloo ni que tey jii président Macky Sall moo tax ndaw ñi amuñu liggéey. Sénégal guñ doon gëmloo ni dund bi bu seeree président Macky Sall la tax, léegi président Macky Sall jóge na fi te ba léegi liggéey amut, ba léegi dund bi wàññeekuut. As tuut sax ba président Macky Sall nekkee dëkk bee ngi doon dox, nit ñi di gis seen bopp. Waaye ñi doon gëmloo ñi président Macky Sall moo tardel Sénégal ak tubaab bi, ba ñu toogee dëkk bi dafa dellu ginnaaw ni taat, dara doxatul. Suuf yokku na, ciment yokku na, dund bi yokku na, coono askan wi gën naa bari. Yàlla dëgg la bëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Borom cag-cag yi sax ñu ngi doon foo si seen cag-cag yi di am dépense. Fu mu ne nii borom cag-cag yi mënatuñ sax am lu ñu doon am par jour. Ñii nga xamante ni dañoo loué woon seen cantine di jaay si marché yi, ñu si bëri tëj nañu seeni magasin parce que gisatuñu ku ñu jaay. Ñu bëri dañuy toog ci TikTok bi di jaay suba ba ngoon, duñu dégg ku leen ñaata, ndax dëkk bu dëgër. Ñii doon am as tuut di maye, jamono ji ñoom ñoo toll si may ma, ñoom ñooy ñaan. Ma xam si lu bari, ma xam si lu bëree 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 bëri, barki Rasulillah. Ay nit yoo xam ne ñoo la doon wax am, ñoo lay message di naan doo ma fa jàppale dara ba jamono neex. Xanaa nag Bu dee président Macky Sall sax liggéeyutoon dëkk bi jamono joo ba mu fi nekkee it, loolu amu fi woon. Jamono ba mu fi nekkee suuf yokkut, nit ñee ngi dem di ñëw. Mais président Macky Sall daf fi jóge, douane bi boo doon fay 100 francs, tey yaa ngi fay 500 francs. Paas it dégguñu fu paas wàccee, car rapide wàññi na paas wala taxi wàññi na paas, amul. Dégguñu fu gasoil wala essence wàññee ko, dégguñu fu ceeb wala dëwlin wàññee ko. Kon ana njëriñ jële fi woon président Macky Sall? Ana ñi doon rey seen bopp di xeex? Mburu foofu ku fariñ. Ku xamul politique rek mooy rey sa bopp ci politique. Ku xamul si politique mooy yaakaar ne kii bu ñëwee dina fi def lu fi kee defut. Ay naxaate la. Ne woon naa leen lu président Abdoulaye Wade defut Sénégal ci liggéey ndaw ñi, jox ndaw ñi liggéey, président Macky Sall defu ko fa, du Sonko wala Diomaye moo ko fay def. Parce que bu dee jàng, président Macky Sall jàng na. Bu dee jàng, président Abdoulaye Wade jàng na. Bu dee am alal, amoon nañ ko. Mais gis ngeen dañoo échoué sax si xëyub ndaw ñi. Ñii nag daal di ñëw takk plateau yi, rajo yi, télé yi ak seeni influenceur si diaspora bi. Xamuñu fuy metti Sénégal. Moo tax jamono ji ñoom ñëpp a ngi jooy. Bu démb doon tey, duñ def liñ daan def. Muy ñoom Mollah Morgun ak ñoom Kayz Fof ak ñoom Fatou Dansokho, ñoom Mame Sène ak ñoom Ousmane Tounkara. Fu mu ne nii ñoom ñëpp jommi, ñoom ñëpp jaaxle. Parce que nekk célibataire dina da ngay yedd ko marié, tuuti nga pour yedd ko marié. Marié moo war a yedd célibataire, mais du célibataire mooy yedd marié. Parce que marié goo, xamagoo charge yi. Naan yore jabar, yore jabar yomb na. Yore jabar du dem rek ca lal ba di dóor, déedéet. Yore jabar dafa bëri charge. Boo nekkee célibataire nag doo ko xam. Mooy li daloon gaa yi nag, dañoo nekkoon ci touche bi, ñu gis Sénégal gay di gundaandaat, Sénégal di alhamdulilahi rabbil alamin, sous région bi yëpp commencé teg bët Sénégal. TER du priorité, te TER du priorité. Tey jii weqiwuñu TER bi teg fële, ñu andi leen BRT, ñu ne BRT du priorité, te tey jii gisu leen ñu ne BRT bi na gaare. Ñu tabaxal leen ay stade Diamniadio ki kenn xamut, ñu ne loolu du priorité. Tey gii gisoon ñu naan nañu jaay stade Diamniadio bi, stade Amitié ba ca Léopold Sédar Senghor ñu koy defaraat, ñu ne du priorité. Tey jii ñoom ñoo ko inauguré. Ñuy defar pont yi, ñu ne du priorité, ñoom ñoo si jaar. Dëkk pour mu développer, faaw ñu defar infrastructure yi. Da ngay defar tëli yi, defar yoon yi. Boo ko defaree ba pare, commencé defar waa dëkk bi. Te yoon boobu la président Macky Sall tegu woon. Mais nag ay nit yoo xamante ni mosuñ nekk sax chef de quartier, jékki-jékki jël réseaux sociaux yi di manipuler doomu aadama yi, naan bu ngeen gisee amu leen liggéey, président bii fi nekk moo lëkkaloog tubaab yi ba yéen du ngeen mën a am liggéey. Loolu boo ko waxee ndaw bu amul liggéey, bu dee amul xel day na li ngay wax dëgg la. Mais ndaw boobu moo waroon am xel ne waa man kii lu muy wax nii, est-ce que du dafa bëgg toog rek? Est-ce que président bi bu ma mënoon a jox liggéey du ma jox liggéey man mii ndawam? Mais déedéet, ñu jékki-jékki nekk ay dof, nekk ay suiviste, nekk ay xar, nekk ay mbee. Nit doo nekk mbee, Yàlla dala jox xel pour ngay xalaat. Nit sunu borom boo gisee sa différence nit ak mala, xel la. Bu nit ñëwee musut nekk chef de quartier, musut nekk chef de canton, ñëw ne la boo ma joxee réew mi ma def nii, ma def nii, nga ne ko foo ko teg? Lekketu neen naxuli béy. Sama classe gi yépp dañoo amoon xel, xam ne ñii balaa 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 wajajajajajaj, jànguñu ko, xamuñu ko, feeñut seen yaram. Boo leen xoolee dëgg dëgg dëgg, xam ne du ñu ay homme d'état. Mais xam nga Sénégal rek bëggul lu baax. Yàlla dalay jox or, jox la diamant, yow nga ne bëggoo or, bëggoo diamant, fil de fer nga bëgg. Yàlla ne la jëlal fil de fer mi, boo bëggee sax ma jox la përëm. Looloo dal Sénégalais yi. Fu mu ne nii Sàll ngaari lam tooro buuru gele mu ngi taxawaalu fépp ci àdduna bi, di ànd ak waa Nations Unies, président àdduna bépp di ko invité. Démb la jóge si xawma fan, ànd ak ñoom Ban Ki-moon ponkali. Jamono jooju suñu président de la République dëkk Donald Trump mu ngi ko invité Amérique. Ñu yaakaaroon ni Donald Trump bu jàkkaarloog Bassirou Diomaye Faye Dina ne Bassirou Diomaye Faye, sa doomu réew bari nañ ci dëkk bi, ñu bari génne naa leen dëkk bi, say doomu réew moom dinaa leen may këyit parce que yow ñëw nga. Waxu leen loolu de. Neewu leen visa yi dinaa ko yombal, waxu leen loolu de. Lan la Donald Trump wax Bassirou Diomaye Faye? Mooy dëkk bi dama koy raxas. Am na ñoo xam ne nag du ñu doomu dëkk bi, yàgg nañ fa ba ay mbalit laa leen def fa, awma fu mu leen tuur, dama bëgg ñëw tuur ko seen dëkk yooyu. Ñoom Bassirou Diomaye Faye ne waa bëgg nañu loolu de. La Donald Trump invité woon ñoom Bassirou Diomaye Faye. Ndeysaan, cey Afrique, cey Sénégal. Xaar leen as tuut, avion yi di jóge Amérique di wàcc, ñu andi leen ay Chinois, ñu andi leen ay Bangladesh. Barke Rasulilah, réew ma dina gën a tëkk sa bën ba saañ ba réer. Dinañ leen andil ay Bangladesh, dinañ leen andil ay Afghan, dinañ leen andil ay Chinois. Seen président yi ñoo dem signé ko jamono ji Amérique. Barke Rasulilah, jëluñu parole. Président Donald Trump ne leen: hey, lim leen wax, bëgg ngeen wala bëggu leen? Ñu ne bëgg nañ. Andi leen Afghan yi, andi leen Chinois yi, andi leen ñëpp ñu jël. Billaay wallaay taala, dem leen ngeen seetaan, en direct laa ko doon seetaan, dama rus. Ma yaakaaroon ne Donald Trump, président Amérique, bu jékkee-jékkee ne Bassirou Diomaye Faye ñëwal, Bassirou Diomaye Faye jël fulla ak fayda, jël avion présidentiel ba def si kérosène, yaagar yaagari daw ay dëkk ak dëkk, jël alalu askan wi yëpp def si. Ñu yaakaaroon ne bu eggee Amérique, lu muy njëkk def muy recevoir doomu Sénégal yi jaar Nicaragua yépp, daal ne bismillah, seen Bamba maase na, dinaa waxal Donald Trump, bu ko defee yéen ñëpp. Mais gisu leen sax, nuyu leen sax, lijjantiwu leen sax. Barke Rasulillah, lijjantiwu leen, faalewu leen sax. Moom daal toog na, Donald Trump toog. Donald Trump ne ko: ana président Afrique yi? Ñu ne ñu ngi nii, ñun juróom. Mu ne leen: xam ngeen lu mu leen convoqué, président? Maanaam yenn woy yi yëpp laa bëgg sànni seen dëkk yi ci Afrique, ñu sori fi yëpp, parce que bu mu leen sànnee si yenn dëkk yi dañuy ñëwaat. Afrique laa leen bëgg sànni. Bassirou Diomaye Faye, bëgg nga? Mu ne ko bëgg naa. Afghan yi, Bangladesh yi, Chinois yi, Turquie yi, ñii def Amérique 40 ans, nga xam ne bu ñu leen sànni woon ci frontière Amérique dañuy deemee, dañuy dellu Amérique. Donald Trump ubbi leen prison boo xam ne dafa def sax ay jësit si wet bi pour rek ku daw jësit lekk la. Xeeb na loolu. Léegi nee na Afrique la leen di sànni, maanaam comme genre Sénégal. Xam nga Sénégal moom, bu ñu la fa sàndee moom, munoo jékki-jékki naan da ngay jël gaal wala train ba Amérique, mënut nekk. Loolu moo yóbbu woon tey ñoom Bassirou Diomaye Faye ak ñoom yeneen président Afrique yi. Cay Sénégal, réew mi ngi dellu ginnaaw ni taat. Xam nga ne lii sañoo jàkkaarloog président Macky Sall, homme d'état ba, di ko wax lii. Mu ne on en rien à foutre, ñun dañoo bëgg liggéey business, roqi mi roqi, Amérique di gis boppam, Sénégal di gis boppam. Moo tax yiñ jaar ci boode bi, votre patience, xaw ma lan nu ko tubaab bi di waxee. Cey Afrique, mon Afrique, Afrique des fières guerres dans les savanes ancestrales. Sénégal mu ngi sukuraat jamono ji. Sénégal gi mu ngi sukuraat jamono ji. Dama yaakaaroon ne heure bii bu ñu toogee ci réseaux sociaux yi, dañuy toog naan alhamdulillahi rabbil alamin, yéex nañu fal Sonko ak Diomaye. Benn un an la ñu defagum, jëlagum nañu 150 jeunes ñu ngi liggéey, mais 20 jeunes sax, 20 jeunes sax jëlaguñ ko, 20 personnes nguur gi recruter gu ko. Lu yées la def mooy fekkoon fi sax ay jeunes yuy liggéey, ñu daal di dagg jeunes yooyu seen liggéey, ne déedéet, dem leen ngeen toog chômage. Cey Afrique, cey Sénégal. Lii moo taxoon ay ndaw dee ci politique, lii moo taxoon ñuy taal ay Auchan, lii moo taxoon ñuy taal ay bus Dakar Dem Dikk, lii moo taxoon ñuy rey ay nit. Yàlla sunu borom nag moo def lii parce que daf ci baaxoon tamit, parce que bu ñu toogoon heure bi Sonko faluwul wala Jomaay, dinañu dem 10 ans ci kanam, nga dajeek nit mu ne Californie yéen ñu tere woon sunu Thomas Sankara bi falu. Yàlla wàcceel leen ko mel ni Ousmane Sonko mu sell mi ci Sénégal, amoon xam-xam. Heure bi bu ngeen ko faloon, ndaw ñëpp am nañ liggéey. Heure bi bu ngeen ko faloon, dëkk bi yëpp ku ndaandaat na. Moo tax Yàlla sunu borom def li mu def, andi leen Sonko, andi leen Jomaay, andi leen El Malick Ndiaye. Waaye mbaam ba sa mbaba gaaraas moo leen gën a mën a daw. Pour suñu paasuñu xeexuñu, àttewuñu xeex. Barki Rasulullah, maa jommi.
Ñi porté woon projet bi ñoo njëkk découragé. Ñi porté woon projet bi, parce que ñi porté woon projet bi yëpp di rey nit ñi, Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, projet, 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 amul kuñ ci jëlagum ne liggéey ngi nii, amul. Xanaa bu ñu jëlul nit sax ne liggéey ngi nii, ñu jékki-jékki ne saaku ceeb bi nekkoon 23 000, Sonko ak Jomaay ñëw na, saaku ceeb bi nekk na sax 20 000, mais saaku ceeb bi doon jar 23 000, léegi mu ngi si 25 000, 5000. Subhanallah, lii mooy projet bi. Ñu rey si ay nit, saaga si ay kilifa diine, saaga si ay papaay nit, saaga si ay mbër, saaga si ay woykat, xeex, rey ñépp, wax ju bëri wajajajajajajajaj. Mais Sonko lan la mën def Sénégal lu président Macky Sall mënutoon def? Dafa jóge si kaw asamaan si naa wadd wala lan? Ani mu tey? Léegi da ngay wax Sonko sax, nit ñi saagaatuñ la. Bu njëkk dañ ko tegoon comme benn yónenti bu Yàlla yónni. Mais gis nga léegi même nitu Sonko yi, booy wax si Sonko léegi duñ la saaga, dañuy toog di seetaan parce que ñemeetuñ la saaga. Buñ la saagaa dañuy rus. Ana commentaire yi? Kenn saagawul. Te bu njëkk boo waxoon Sonko ñu saaga sanday, mais ñoom fu mu ne nii dañuy rus. Gàcce du leen rey. Barki rasulilahi, foo tourné booy naan projet bi naxel la woon, Sonko weddi naa Sonko, Pastef laa woon, bàyyi naa. Loolu rek ngay gis commentaire yi, damay ree ba dagg. Yéen seen bopp xam ngeen ni man gëj naa wax ci politique. Nañu waxtaan rek sama gaay. Barki rasulillahi, gëj naa wax ci politique parce que ba heure wax jotee damaa wax, da ngeen ma doon saaga ba di ma attaqué sama kër. Léegi nag gars yi toog nañu, ñu naan non, réew mi kenn mënu ko defar ci 2 mois, réew mi kenn mënu ko defar ci 5 mois, réew mi kenn mënu ko defar ci 6 mois. Léegi ñun ci at ak lu teg, at ak lu teg. Mars lañ def at, avril, mai, juin, ba ñu ngi juillet, def nañu at 4 mois. Da ngay toog tuuti ñu ne la def nañ 3 ans, te tàngal mant duñ ko def réew ma, tàngal mant, parce que defuñu l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Sénégal gee ñu ne ñan ñoo koy jiite? Ñu ne ñoom Ken Biz. Oh, ma jooy sama Sénégal. Def ñoom Ken Biz, sama xol jeex, ma noppi ci politique Sénégal. Barke Rasulaay, fas yéene toog France, toog ci mbedd yi di nelaw, yoo yeeg di ma lekk sax moo ma gënal Sénégal gee. Nit nar fa delluwaat toog foofu, loo fay wut dëkk bu ñoom Ken Biz di doxal? Les 4000 cadres de Pastef, vous êtes où? Ken Biz nga xam ne même ci mbalax bu muy def, wéy bu muy def, jëlul 100e place, mu ngi si 500e place, mënul wéy lu nit mën a savourer. Ñooñu lañ jox ne doxal leen dëkk bi, fu ñu jëm? Les 4000 cadres de Pastef, ñu ne nit dof. Oh, Sénégal bi dafa wàcc, république bi dañ ko écrasé. Da ngeen jël Sénégal tas ko tasar. Gambie yàpp ñu, Mauritanie yàpp ñu, Mali yàpp ñu, Guinée yàpp ñu, Côte d'Ivoire yàpp ñu, Ghana yàpp ñu. Te dëkk yooyu yëpp dañ doon wëy naan def leen ni président Macky Sall, xool leen nu mu def Sénégal. Dëkk Afrique yëpp taxaw naan abal leen ñu président Macky Sall. Barki Rasulillahi. Mais xoolal sous-région bi, foo tourné léegi ñu ngi saaga ndey sénégalais yi, ndax ñii ñu am puusunu paasunu Mauritanie, Guinée Bissau, Gambie, Touba. Non, barki Rasulillahi, ñii ñu am nii, Sonko, Diomaye dem na Amérique moom, te demum Amérique ba du fa andi enveloppe. Demum après Amérique boo xam ne ñun ñoo si sonn, jël avion Sénégal bi def si kérosène, chargé ay garde corps ak ay hôtesse de l'air ak lekk ak naan, dem ba Amérique, enveloppe 20 dollars duñ ko àndaale. Barki Rasulillahi, billahi. Demub kii nu mu tuddati, Diomaye Faye Amérique, 20, barki Rasulillahi, on est mal barré. 20 dollars Diomaye Faye mënu ko jëlee Amérique. Li leen président américain bi soxla woon, wax na leen ko, nee na leen uyee Diomaye Faye, mu taxaw, mu ne ko quel pays? Ñu ne Sénégal. Mu ne est-ce que xam ngeen lu tax ma woo leen fii? Diomaye Faye ne un un. Mu ne c'est parce que dégg ngeen lépp ma ñëwee sama gouvernement, man Donald Trump. Ñu ne ko waaw. Mu ne damay nettoyer dëkk bi. Ñu ne ko waaw. Mu ne bandi saleté yépp laa bëgg sànni ci Afrique parce que dañoo wowle, bu mu leen sànde ci frontières yi dañuy ñëwaat. Waaw. Ñu ne Bangladesh, Diomaye ne bëgg na. Afghanistan, mu ne bëgg na. Chinois, mu ne bëgg na. Xaar leen fan yi néew, avion américain yi commencé wàccee chinois yi Sénégal. Contrat boobu lañ leen signé. Jamono jooju, barki rasulillahi, Booy sénégalais yi jaaroon Nicaragua ñu ngi toog, président gisu leen sax, xamuñu sax am na ay sénégalais yi jaar Nicaragua. E waay, sunu Sénégal, jamono jooju ñu am premier ministre boo xamante ni moo waroon génn wuti ji xaalis, ay ministre de la République war a génn wuti ji xaalis. Kenn déggagul benn ministre de la République ñëw na France signé na contrat. Kenn déggagul benn ministre de la République dem na Espagne signé na contrat. Kenn déggagul benn ministre de la République dem na Angleterre signé na contrat. Fenn de la ñuy dégg premier ministre bi dem na Côte d'Ivoire, Mauritanie, Guinée-Bissau, Gambie, Touba. Touba sax léegi def nañ ko pays. Dem si sëñ bi ne ko abal ñu dara ba jamono neex. Sénégal yàqu na, barki rasulillah. Buñ demee ba sëñ bu mag bi moo nar a financer Sénégal, chaque 2 semaines ñu dem si sëñ bi abal ñu dara ba jamono neex. Lii Sénégal gi guuta bu ñu tàbbi xamu leen ko sax. Barki rasulillah, on ne change pas une équipe qui gagne. Wajajajajajaj mbajajajajaj, live sur live, live yorul réew. Ab célibataire mënul toog naan marié bi da koy conseiller. Célibataire warul conseiller marié. Toog ci opposition bi di wajajajajaj, Macky Sall yaa tax dëkk bi amul liggéey, xale yi di jël gaal ñi, dëkk bi torox nanu, dund bi cher na, oto yi ngeen di dépenser dafa bëri, avion présidentiel bi dañ ko war a jaay, caisse noire lañ ko fa war a dindi, ministres yi dañoo bëri, député yi oto yi ñu leen di jëndal du yoon. Xoolal tey ñu ngi toog nar a jëndal ay ñoom sëñ Baara Ndiaye ay oto 50 millions, garabu garabu. Jamono jooju nit mu ngi hôpital fee tëdd, mënul am ordonnance bu 25 000. Ñu ne dañuy jëndal ay député oto 50 millions. Ñoom Baara Ndiaye lan la ñu liggéey gum luy tax ñu jënd leen oto 50 millions? Chaque député oto 50 millions, ñaata député? Cent et quelques députés, ay milliards. Mais loolu ngeen mérité nag, yéen sénégalais, yéen a ko bëgg. Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko ba l'an 2100 nag, amul marche arrière de, avance rek, projet bi ci kaw ci kanam ci lu baax. Loolu ngeen bëgg, loolu ngeen bëgg. 168 députés, député bu ne oto 50 millions, carburant ñëwagul. Kii Mari Sagna wax na leen ko keroog, ne la leen ci nguuru ab Macky Sall dañ leen doon jox xawma lan 2 millions, mais nii nii ñu ngi leen di jox 10 millions, 10 millions. Pape Alé Niang RTS di fay ko presque 10 millions. Fu Pape Alé Niang toj, lan la liggéey bay jël 10 millions par weer? Jamono jooju yow mii sonn ci Sénégal munoo am weer 60 000. CDC Falilou Keita di am plus de 10 millions par weer, lan la liggéey? Lan la liggéey pour sénégalais ne alhamdulilahi rabbil alamin, CDC liggéey na? Mais nag ce que vous méritez, waaw, ce que vous méritez, waaw, ce que vous méritez moo tax sama wax du fanaan. Xaaral ma tegal leen rek. Ndeysaan, maa ngi gis Mollah Morgun, sama copain, mu ngi xaacu rek. Xaaral ma teg yenn vidéo, ma ñëwaat, dina ñëwaat ci ban.
Disconnected.
May la ma tuuti, may la ma tuuti, ma tegal leen yenn vidéo. Ndeysaan, ñoom Kaysi foofu, ñoom Kaysi foofu, Fat dans soxo moom ay waxam waxatuma ko moom.
Connected.
Waaw, déglu leen lii, déglu leen lii.
Nañu libéré Gadiaga. Débat, benn débat télé la. Amadou Ba moo fa demoon, ñu ñàkkante fa. Amadou Ba wax lu mu wax, ñoom ñu wax lu ñu wax. Ñu on a rien à foutre. Bu fa Amadou Ba demul woon, du fa dégg loolu. Moo fa dem, moo ko fa dégg ca télé la. Ñoo xam ay débat télé du mujj ci justice, ay débat télé du mujj ci justice.
Te ndeysaan, ñii ñoo doon ne dañuy défendre projet, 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 projet Sonko, ku ko laal ma nangam taan sa ndey. Ñoom moo la tey ñoom ñoo njëkk jooy. Yéen ñëpp di ngeen jooy benn par benn. Barke Rasulilaay, ñoom ñoo doon toog naan maa bëgg Sonko, maa sangu Sonko, ku ko laal ma tibiri bi sa nangamtaanu ndey. Amul sëriñ, amul wéykat, amul kenn, amul kenn. Waaw, léegi animu nag, ñoom ñoo njëkk génn tey di mer, di saaga ay ñoom kay si foofu. Maa ngi ñëw benn par benn.
Loxo gàttub justice newu ca, gàttub justice newu ca laa la wax. Ay débat télé yu doon sànnante de querelle de borne fontaine, di sànnante ay xeer, di xasante ka ŋàññante, di mel ne ay jigéen, di daagasante. Dama ne loolu laa la wax, du joonu justice, gàttub justice newu ca laa la wax, gàttub justice newu ca.
Loolu ñoom ñoo dem ca télé di ko waxee noonu. Gàttub justice na wu ca laa la wax. Am ngeen ñàkk ngeen jom ku leen fekk ay débat télévisé, ay nit yuy werante, ngeen mujj di leen woo ko di leen di nappaate ko. Dama ne arrêté leen cette banditisme là de la justice sénégalaise. C'est de la merde. C'est de la merde. Une grande première au Sénégal. Ñooy ay télé ñooy werante mujj ci justice fii. Télé monde bi yëpp dañuy gis ay ngaay nekk fa naan abar naka lis di saagante xëpp ci ndey kaar yi. Am na sax ñuy xeex ci télé yi. Justice mu ci interpellé di jàpp ay nit naan yéen a nga woon ci télé ba di xeex, yéen a nga woon ci télé ba di xuloo, yéen a nga woon ci télé ba di leen woo di napp. Dama ne arrêté leen loolu. Cette justice de merde sénégalaise, une justice de bandits, de voyous au Sénégal est en train d'être implantée au Sénégal. Am mbaa cette injustice ni ngeen defoon kii ñëw fa kaaka ne ton ngeen koy jéem a napp ak di ko bëgg a sosal ak bëgg a tiiñal, bëgg a tëj. Bu ñu xëpp ci woon ndayam kaar yi dool heure bi yéen a ko fa téye. Doo leen dara, ay bandi ngeen, ay wëyu ngeen, ay bandi salte ngeen. Di woote le procureur, gars yi dañ la wóolu woon jox la ko. Dama ne defaral réew mi. Man maa ngi fi di ko tàngal de. Man kenn du ma téye ca samay wax ji day siiw, adduna bi yëpp koy daj fépp far force doole mbaam. Maa ngi fii ci kaaw bi di ko bàcc ba mu taf kaani, mu neex ak mu naqare. Man sarab ndayam mënu luñ ma ko. Man moom maa ngi nii, sarab ndayam mënu luñ ma ko.
Déet waay.
Bu ma doon dóori bomb sax dara mënu luñ ma ko, tus nit si naada. Man ànd ak yow moo gën a yomb bañ a ànd ak bu ma àndul ak yow damay daxaar sa ndey rek saa su ne. Ma àndul ak yow damay daxaar sa ndey saa su ne. Man ànd ak man moo ëpp jàmm foofu. Ñàkk ànd ak man ku mu àndul ak moom.
Ah, Yàlla baax na. Lii mooy qui sème le vent récolte la tempête. Nit ki li nga góob rek ngay béy, wala li nga béy ngay góob. Sa bor nag buñ la ko fayee nga mer, li nga leble woon moo baaxul. Ñii saagaaguñ leen sax, si un an lañ toll, may lañu fekk 2026 ba gaay jékki-jékki ñoom Clédor Sène ak ñoom Dame Mbodj doon toog naan or bi gisuñu ko, zircon bi gisuñu ko, sunu minier yi gisuñu ko. Ñu xool ndax 2026, 2027 dinañ gis or, dinañ gis minier. Dara duñ ko gis. Sonko koy gis ak Jomaay ñooy guuxe leex. Ndambe bi dina gën a bari Sénégal, ñebe bi moom dina yokk, ceebu keccax bi tey lay gën a bari Sénégal, mbaxalu Saalum bi tey lay gën a bari Sénégal, meer am jaay ma fonde bi tey lay gën a bari Sénégal, meer legal lebal ma ogg bi tey lay gën a bari Sénégal, sama papa mu ne nga àll ko foofu 2000 ba suba tey lay gën a bari Sénégal. Parce que yéen a ko choisir, bëggul leen l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ay nit yoo xam ne mësuñu nekk directeur, mësuñu nekk ministre, mësuñu nekk chef de quartier, ngeen jël ñooñu ni ngeen ne leen premier ministre. Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Ku jàngul faatiya bëgg ñëw naan day doon élimaan bi, 1 2 3 4 la leen di réciter foofu. Bu leen sonal seen bopp. Mooy li dal Sonko ki Jomaay. Jomaay mësul nekk président commission de ASC. Jomaay bi ngeen def président de la République mësul nekk seen président ASC koñ, mësul nekk secrétaire seen koñ. Simple nit bu doon liggéey impôt domaine, amuloon garaat bu rëy. Sonko Casamance lu mu rëy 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 rëy, mësuñu ko nekk trésorier, mësuñu ko président ASC. Ngeen ñëw naan président Sonko, président Sonko. Lan la mën def Sénégal lu yeneen Sénégal yi mënul? Ngeen jël benn nit def ko place yu Yàlla, place yu yonent. Ngeen di si saaga ndey nit ñi ndax moom, di saaga kilifa diine yi ndax moom, saaga kilifa aada yi ndax moom. Ngeen yaakaar ni Yàlla day ñëw di seetaan? Da leen di bàyyi ak moom muy gis mu leen di toroxal bëccëg ndar kàmm, ngeen di koy bëmmax te du dem. Fu mu ne nii bëmmax ngeen ko, bëmmax ngeen ko, ëpp ngeen ko, ëpp ngeen ko, du tàq mënut. Yàlla moo ne woon dina leen ko andil. Kii ngeen doon jëndee nit ñi, kii den xoola ku dul kii mënul doxal. Waaw, Yàlla taxaaratul ba yowmal xiyam. Waaw, ana lim doon wax? Macky Sall jaay na réew mi tubaab yi. Ba ñu faloo ba léegi, ban tubaab a génn gum réew mi? Ban tubaab rek la ñu gisagum mu dari valise am, ñu wane aéroport ne tubaab yi génn nañ Sénégal? Waa Eiffage ak waa Auchan ak ñeneen ak ñeneen. Tey la ñu gën a riigu. Loolu lañ doon gëmloo Sénégalais. Jaay nañu géej bi tubaab yi. Ana jën? Da ngeen gisagum Sénégal jën 100 dërëm? Jën tey la gën a cher, non? Diviser pour mieux régner. Ngeen nekk ay dof, nekk ay suiviste.
Yàq seen réew. Heure bi tey président Macky Sall bu demutoon, ñu ngi naan ñaata junni nit ñoo dee, ñaata nit ñoo dee, 80 et quelque. Ana ban policier leen rey? Kenn xamagul. Pourtant procureur a ngi fi di woo ay Badara Gadiaga. Woo Badara Gadiaga du priorité. Woo Badara Gadiaga du priorité. Priorité bi mooy ndaw yi ñu ne woon rey nañ leen bëccëg nar kàmm. Na procureur autosaisir, woo dig ne leen na enquête bi ubbeeku, ñu xam kan moo rey kan ak kan ak kan ak kan, ñu teg leen daan. Loolu mooy justice. Mais ay nit yu toog ci télé di werante. Sonko ak Adji Sarr bi moom ngeen di bañ a dégg, di ngeen ko dégg ba l'an 2500, parce que Sonko moo wartoon dem Sweet Beauté, moo ko yóbbee boppam. Du maa ko ko yóbbee, du Badara Gadiaga ko yóbbee, moo ko yóbbee boppam, moo fa demoon. Te ba ñu waxee coowul Sweet Beauté ba léegi dégg guñ Sonko dem na bitim réew pour faju ji, te pourtant daane woon daf feebar. Kañ la wér si diggante bi? Bu la ñu fontoo.